Sama PDG daa am xanaa daa mel ni dañ lay dey. Aram ñaa dafa tudd sa tur, ma gis la. Ah, kontaan nañu, vraiment kontaan nañu. Gis nga, gis nañu ni nga ñu accompagner ci li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bi. Yow it nga honorer sa présence en tant que citoyen, nga bokk ci Thiès te nag ab dara nga ci dëkk bi. Tey nag, ana lan moo waral sa teewaay fii ci ISEP?
Waaw, sant, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp ku ñuy seetaan. Waaw, tey xam nga dafa nekk lu xaw a spécial parce que tey boo xoolee infrastructure bu dur bu day nii, su ko njiitu réew ñëwee di ko inauguré, loolu baax na ci ngir ëllëg ñun ñu ñëw fekkee ko. Yàlla def tey mu may ñu ñu am matuwaay tey di ko def direct, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Loolu aussi lu am solo la. Donc ay points loo xamante ni jàpp nañ ñu ñuy marqué ci histoire u Thiès. Donc lu ñuy waxtaanee waat la ëllëg. Donc ni yu am solo la daal, nga xam ni muy man mi, yow muy équipe bi yëpp, depuis loolu ñu ciy liggéey. Donc lu am solo la daal.
Mu nekk lu am solo. Bërëb bi gis nga ko, rafet na lool. Ndax yow leader d'opinion nga, personne bu ñu ràññee ci Thiès la. Ab message rek jëmale ci ñi nga xam ne ñooy apprenants yi xam ne ñoo nekk fii. Gis nga bërëb bi vert la, rafet na lool. Nga lancé message ne suñu amee lu leen métti, bu ñu fexe mukk ba toj bërëb bi, ndax rafet na, ndax seen moomeel la, seen rakk it ñoo fay ñëw ëllëg.
Ah non, comme ni nga ko gisee rek, xam nga tey jii boo xoolee ISEP bokk bëri na ay ñoo xamante ni génn nañ di liggéey tey ci télé bi. Donc xam nañ li bijou la, loo xamante ni la nit warutu ko yàq, parce que léegi affaire yi changé na. Jàpp nañ ne xale yi léegi màgg nañ, yu ci bëri léegi vraiment dépassé nañ ko. Et jàpp naa ne lu mel nii moom war nañ dépassé di yàq vraiment.
Tout à fait. Léegi nag, sa diggante sa agence, sa structure bii di Prestige TV, digganteem ak ISEP bu Thiès?
Waaw, loolu protocole bi ñu ko signé yàgg na. Mun naa ni saa yu ñu chaque année dinañ ñu envoyé élèves yu bëri ñu def fay def stage. Donc loo xamante ni dañ koy rafetlu vraiment. Ça prouve que ne rek ñu niveau bi Prestige toll tey jii ci biir Thiès, donc daf ñuy gën a ñaax rek ñu gën a yokk suñu loxo.